Maa ngi dellu di la fayaat Alaaji Ndate Diop. Bu ngeen taaxirloo tuuti rek, ñu daal di kon bokk soobu ci journal Afrobasket bi. Jàmm ci journal Afrobasket bi, Alioune Ba moo féetee ci machine gi. Tey ji nag la ñoo fas yéene door lii di demi-finale yi, benn match bi nga xamante ne mooy bu njëkk diggante Mali ak Nigéria. Ñaari dëkk yooyu le ca Bamako, Afrobasket ba lay weesu woon tase woon nañu. Nigéria nag moo ci amoon ndam. Beneen ba nag diggante Sénégal ak Mozambique. Youssouf Bodian moo ñuy defal affiche yi.
Comme niñ ko doon xaaree, ñeenti équipe yi gën a ràññeeku ci tournoi bi ba fi mu toll nii kenn daanu leen, ñoom ñoo nekk ci dernier carré bi. Carré boobule sax la ñu amoon ci atum 2017 ci Afrobasket bi amoon ca Mali. Affiche yi tamit benn la. Ngir mën a wéy défendre titre am, Nigéria faaw mu daanaat Mali. Ndaje bu mujj diggante ñaari sélection yi ca Bamako doonoon demi-finale bu serré lool ba ci minute yu mujj yi. 48 47 la Nigéria gagné, kon benn point d'écart. Lady Tigers yi wane lu doy waar ci Afrobasket Dakar bi. Ñoom sax ñooy attaque bi gën a taxaw, ndax dugal nañ sax lu ëpp 100 poñ ci benn ci seen match. Défense Nigéria bi tamit dëgër lool, waaye tamit Mali mi gagné ñetti match mi wane na lu am solo ak équipe am bi nga xamante ni daanaka bokk na gën a jeune, waaye tamit am talent. Si seen ñetti match yu njëkk yi, Aigle yi daal di wane jeu bu am solo, waaye ngir mën a jël seen revanche ci Nigéria, faaw ñu génnee jeu bu mag, dëgër ci défense bi, daw lu bëri, waaye tamit am efficacité saa suñu mënee dugal. Ku gagné ci demi-finale boobule mooy daje ak ki gagné diggante Sénégal ak Mozambique, ñaari équipe yoo xamante ni tamit dañuy dajewaat ginnaaw bu ñu dajee ci demi-finale édition bi weesu. Booba gaynde yu Sénégal forcé wuñu trop seen talent ngir mën a gagné ak 10 poñ écart, 72-52. Sénégal nag ci tournoi bi ba tey mu ngi dëggal statut favori am ak match yu am solo yu muy def, daal di dominer ay adversaire am. Loolu la gaynde yi wane tamit ci quart de finale bi seen digganteeg Angola mi nga xamante ni amoon na jafe-jafe ngir téye attaque yu Sénégal. Waaye ci défense bi, sélectionneur bi di Cheikh Sarr jàpp ni am na liggéey boo xamante ne war nañ ko defaat. Loolu sax doon chantier bi gën a mag ci kanam équipe Mozambique boo xamante ni ci quart de finale bi digganteem ak Égypte dugal na lu toll ci 80 poñ.
Youssouf Bodian yaa ngi koy wax, diggante Mozambique ak Sénégal lay daal doon ci bu 19h jotee ca Dakar Arena. Mozambique yore xeetu basket bi nga xamante ne méngoo nag bu Angola mi nga xamante ni démb Sénégal moo ko daal di éliminé ci wàllu quart de finale. Waaye loolu tekkiwul ni Sénégal day ñëw rek jaar ci ko Mozambique. Loolu moo di kaddu Cheikh Sarr mi nga xamante moom mooy tàggat équipe bi. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Mozambique, c'est une excellente équipe, très bonne équipe, une équipe qui arrive en demi-finale.
Mozambique équipe bu baax la, équipe bu egg ba demi-finale da nga ko war a jël au sérieux. Seen jeu day méngoog bu Angola bi, dañuy dugg après génne bal bi, jéem a sànni 3 points. Am nañ vidéo yi, dinañ ci liggéey. Match bi moom weesu na, bu Mozambique bi moo ñu soxal, moo am solo. Yoon la rek bés bu nekk ñu am coppite yu ndaw yu ñuy indi, ndax du benn équipe bi ngay taseel, du même équipe bi, du même entraîneur bi, du même joueuse yi. Buñ de bëggee def lu baax, léegi lañ ci war a liggéey, noppalu bu baax ngir mën a ñëw ci waxtu pour entraîner wu na mu waree.
Qu'on fasse le job correctement, qu'on vienne à l'heure.
Diggante Sénégal ak ñi di waa Mozambique, 19h, ngeen déglu ko ci rajo Futurs Médias en direct. Waaye laata loolu di demi-finale bu njëkk bi diggante Nigéria ak Mali lay daal doon. Maa ngi leen ko doon wax sànq, daanaka revanche pour waa Mali, ndax Mali niki 2000 atum 2017 ci Afrobasket bi ñu fa doon amal ca Bamako, Nigéria moo leen éliminé woon ci wàllu demi-finale. Ba tax na ñu bëri gis ni xëy na revanche la ci diggante ñaari équipe yi. Waaye kii di Nassira Traoré mi nga xam te ne joueur Mali la, nekkoon ni jamono Dakar Université Club, moom gis na ni daal match boobu mënut a yomb ci waa Nigéria, mënut a yomb ci waa Mali, te sax ñoom dañ def seen képp kattan ngi fexe kon bokk ñu ci génne, donte jàpp nañ sax équipe bu Nigéria moo di équipe favori, ndax moom moo di équipe championne en titre. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Nigéria est une très bonne équipe et on va essayer de.
Nigéria équipe bu baax la. Léegi nag daanu def sunu kéemtulaay kàttan ngir gagner. Fii nag du Mali, lépp nag ci terrain bi la. Comme li ma la waxoon rek ca njëlbeen, daanu jouer bu baax. Match bi nag du revanche te demi-finale la. Ñun amuñu benn tiitaange, dañuy jouer bu nu gagner demi-finale.
Nigéria Mali, 16h lay daal di doon. Am na jongante yi nga xamante ni door na niki tey ji ci suba gi, di match de classement bi diggante République démocratique du Congo ak Côte d'Ivoire, war naa jeex jamono gi. Ñu daal di dem ci Dakar Arena, fekk fa Soda Thiam di suñu jigéen bu ñu fa daal di yebal. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Tidiane Diagne.
Alors, ñàkkul ni jeex na diggante République démocratique du Congo ak Côte d'Ivoire. Bu loolu weesoo, da ngeen soobu ci diggante Angola ak Égypte.
Voilà, diggante Angola ak Égypte sax si la ñu jëm léegi bu 20 wala 19 simili daal di jotee. Waaye nag, comme ni nga ko waxee rek, match bu njëkk, match de classement bi diggante RDC ak Côte d'Ivoire. Foofu nag, jàppal ni rek ni waa RDC ñoo ko mujjee gàddu gannaaw ba ñu daanee Côte d'Ivoire 54 ci 47. Match bi nag, ndoxteel li metti woon na torop ci waa RDC, ndaxte ñii di waa Côte d'Ivoire ñoom ñoo leen mëne woon ba ci mi-temps bi. Waaye ba ñu ñëw seen nag ba ci troisième quart-temps bi, ci la mbir mi daal di changé dem ca côté ñii di waa RDC. Kon si noonu nañu daal di daanee ñii di waa Côte d'Ivoire 54 ci 47. Léegi léegi kon, comme ni ma ko waxee rek, Angola nañu jëm ak Égypte. Loolu ba tey daal di ñeel match de classement yi. Xanaa kay, Cheikh Tidiane, daal di lay wax rek benn information boo xamante ni moom lañ fi mujjee am léegi nag, ku ñu ko baaxee di kenn ci supporter di Paco. Moom nag nee nañu depuis que ba li nga xam ne moom moo di tournoi bi tàmbalee ba léegi, bu match yi jeexee, surtout yu Sénégal, dafay am rek ay agression. Moom sax jot nañoo liimal ñetti nit yoo xamante ne xam nañ leen, rawatina sax ay étudiants yu UGB yoo xamante ni si jot nañ leen agressé. Xam naa loolu rek ñu gën see.
Foofu la ci biir Dakar Arena wala?
Ci biir Dakar Arena même ci boppam la mu ñu expliqué nag, nee na rek xale yi ay xale yu góor la, dañuy def groupe, kenn mooy ñëw tourné dóor la. Bu ñeneen ñi ñëwee nag di la mel ni ku lay àtte si fekk ni yoo ñu ngay xool na ñu randalee li nga yor. Xam naa ne loolu nag ñu yor wàllum kaaraange gi daan ci gën a bàyyi xel, Cheikh Tidiane Diagne.
Waa kay, jërëjëf Soda Thiam. Loolu baax na ci itam ña fay dem dal di ko xam. Ñàkkul ni lii di gendarmerie wala police dañ jël seen matuwaay ngir fexe lu ni mel bañ a am foofule ca Dakar Arena. Foofu nag la ñuy wéyale lii di Afrobasket. Kon bokk fii dañ koy daal di yemare xibaaru. Kon bokk Afrobasket bu ñu jagleel jigéen ñi, kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne moo fa féete woon ci machine gi Aliou Ba. Soda Thiam nekkoon en direct kon ak ñun foofule ca Dakar Arena, di ko jaajëfal, di rafetlu si ànd ak rajo Futurs Médias.